Nañ gàddu ileer yi jublu ci mbay mi, tool bi mooy Sénégal. Ku nekk bu la wërsëg dabee, bul fàtte sa réew.
Nan gàddu leer yi jublu ci mbay mi, tool bi mooy Sénégal. Ku nekk bu la wërsëg dabee, bul fàtte sa réew.
Lay lii la laaw, nañ gàddu ileer yi jublu ci mbay mi, waaw, tool bi mooy sunum réew. Ku nekk bu la wërsëg dabee.
Ndam rek, ndam rek.
Nan gàddu leer yi jublu ci mbay mi, tool bi mooy Sénégal. Ku nekk bu la wërsëg dabee, bul fàtte sa réew.
Lay lii la laaw, waa section Jaraaf Pikine ñoo fi yónnee si woon Ram Jallo nuy Papa Ñëng ay ay Modou Ñang yaa gore.
Nan gàddu leer yi jublu ci mbay mi, tool bi mooy Sénégal.
Ku nekk bu la wërsëg dabee, bul fàtte sa réew.
Yàlla nga am ndam, ndam bu set wecc.
Ah, assurance Malick Diop, yow la fi nit ki bégee. Waaw, danga yëg ba ku nekk di ñaan, loolu la fi nit ki bégee. Metti bi ci jàmm bi gàllaajam mooy mu teey. Ouzin, àdduna dafa yàggul jaay ne yàgg du bawul dara. Waaw, assurance Malick Diop, ah, danga gore.
Kaay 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 sax kaay nii.
Waaw waaw, le du gagné, ah, le du gagné. Waaw waaw, le du gagné, ah, le du gagné. Bindu rëy néeg baay waaye fay na boromam, ah ah, boromam. Bindu rëy néeg baay waaye fay na boromam, ah ah, boromam.
Acambare.
Lépp ngay suivre.
Asalaamaaleykum, auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Ñu ngi siyaare ñëpp, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp waax, di nuyu ñëpp, kilifa aada yeeg kilifa diine yeeg ñëpp, di sant ñëpp. Képp ku doon jàppale Avenir, ñu ngi lay sant, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp, di leen wax ni gis ngeen làmb ji nag ni mu demee. Mën nañ ni làmb yi fi demee yi ñu bëree yëpp, xaaj bi yëpp noonu la demee. Ñun mënuñoo bëree Caatu Njóobeen daan ko jël bu leer nañ, ñëpp tëj ci seen bët. Arbitre bi fekk ma fee, ma taxaw ak sunu manager muy Xaadim Sarr, mu ñëw ba ci man ne ma carrément damaa def erreur, maa ngi jéggalu. Su ma la mënoon a joxaat victoire léegi ci digg géew bi, dama lay jox victoire léegi ci digg géew bi. Moom moo ma ko wax. Bu dee li may wax amul, Yàlla bu ma génn fii. Te boo wëlbatiku woon caméra bi léegi, ñu dem ba ci moom, du ko weddi, ndax moom moo ko wax ci kanamu ñeey. Mën nañ maa doy seede. Kii nag xale la, tollagul fenn fu muy amee bay ñàkk. Bu jugee Sénégal gi yëpp jug, Cees kaay gi yëpp jug, ñëpp ji ko jàppale. Kon ñun wax mérito nañ leneen lu dul ñëw ba fii carrément ñu ñuy def yi ñi ñuy def. Ñun tubéy ji ku ko xool xam ne dañ ma koo abal, andiwu ma ko fi. Ñëw ba ci stade bi, ñu ne ñu carrément da ngeen di simi tubéy yi ngeen sol, tubéy yi ngeen sol lu dugg ci biir stade bi. Loolu pour lan? Stade bi ñun ñoo fi jiitu, indi jàmm, indi fair play. Te amaana mën nañ luñ ñu waay woo, mën nañ cee wuyu, mais dañoo ñëw indi ndam, te Yàlla sunu borom defal nañu ndam. Loolu nag ñu koy sant Yàlla bu baax, di gërëm waa Murid ga yëpp ñëpp, muy Fatou Gueye, Tan Mbayta muy yaayam, ñuy gërëm Tan Seynabou, di gërëm Papa Aliou, di gërëm Papa Moudou Fall, di gërëm son Papa Ndawour Gueye, di gërëm ñëpp, di gërëm Massamba bu baax a baax, ndax sonn na ci combat bi trop, di gërëm gars yi ci jàpp yëpp, ay Jean Sidibé, mafia bi yëpp ñu ngi leen di siyaar, waa Araba ñu ngi leen di siyaar, ndax suba sax am na télé bu ñu ñëw da koy seet si. Ñu bàyyi leen moom mu wax, mu tëjal leen kàddoom moom ci boppam.
Waaw, onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, jur si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant waa Murit ga, waa Arcos, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Dina wax nag victoire bi yéen laa ko may quoi, parce que booy bi dama koo daan jël bu leer naññ. Waaw, maa ngi leen di sant nag bu baax a baax a baax, dañoo sonn ci man. Di sant booy yi may àndal nag, booy yi dañoo daj lu ne ndax man. Waaw, maa ngi leen di sant nag. Waaw, aw ma seen fay daal, maa ngi sant ñëpp nag, dina jox seen wàccuwaay. Waaw, maa ngi sant ñëpp bu baax a baax.
Gars yi kontaan nañ.
Bismillaahi rahmaani rahiim, inna Allahu wa yàllaahu.
Jaajëf, ñun kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ, barki Serigne Bamba. Mais tey liñ gars yi doxalee du yoon quoi, ndax mënuñu ñëw ba ci stade bi bàyyi ñu dawal ñu lii nii. Booy indi seen i ay tubay sañse, ñu ne léegi tubay day deñ. Mais nag ñi ngi ziar waa Araba, di ziar sama gars yëpp, ndax gars yi kontaan nañ ci taxawaay. Mass Masamba sonn na, lamp sonn na, waaw, Baye Abdou waxi nopp. Ñun nag ñi ngi sant Yàlla bu baax ci ndam li ñu am, barki Serigne Bamba. Mais nag tamit tey li ñu dawal naay sut pour ëllëg quoi, waaw mbër.
Waaw mbokk yi, comme ni ñu ko gisee rek, waaw, yéen a ngi ci seen télé Solution TV, télé nouvelle génération bi. Mame Sarr dugg na ci biir géew bi, mu ngi wër géew bi, yor benn këll def ci ndox bi tuur. Doomu ndeyam topp ko, waaye Pape Laye topp ko, Pape Laye Ndiégène, sëriñam Abdallah Ndiégène moom itam topp ko, Ablaye Ndiégène moom itam bokk ci maaraay. Eh, Mame Sarr tey mystique na, Mame Sarr tey loo nar? Waaye bu ñu xoolee ci kaw tribune bi, Mame Sarr diw na ko ba mu fees dell. Alay man na faal, alay Kër Issa, alay Taaxi Kaw, alay Aiglon, alay Daaru Salaam, alay Penc ma, ah kenn defu, ñëpp ñëw gunge seen mbër bi di Mame Sarr. Waaye staff technique ba kenn defu, ñëpp ñëw ànd ak Mame Sarr. Wala dëkk baa ngi noonu dugg. Mame Sarr joxe na ay conseil ci biti. Mame Sarr mu mag nee na kooku la tuddee boppam, nee na bu ko kenn woowee am na Baye Sarr kay tey bisub tey bii. Ah, Baye Samba xamoo tax ñu koy ay ay waay tam ne nen ba waay. Mame Sarr la ma la waxoon, par force doole mbaam, incha Allah yaay daan mu yàq nen. Ay Mame Sarr, oh ndaw reer bu neex. Ah, Mame Sarr yaa ngi yàq omelette, omelette bu neex laa ma doon reeree tey, ndax kontaan mu làmb ji jeexee. Maa ko wax, incha Allah par force doole mbaam, Mame Sarr day daan tey, ndax comme bii ku ko indi, ah confiance bii ku ko indi. Waaw, xool leen taxawaayu xale bi, xam nga ne tey ndam rek. Waaye ak adversaire ma ngi noonu di wax ak coach, moom daa mel ni pare na. Ah, tey ndaw combat bu neex, moom pare na bu yàgg. Mame Sarr rek lay xaar fi mu nekk nii. Waaye gars yi, boo leen xoolee ci ginnaaw, oh Mame Sarr tey dafa topp délégation. Tey làmb ji da koo jar, làmb ji dina wuuteeg lool yeneen làmb la, ndax bis bii victoire la, bis bii bisu ndam la, bis bii ah Mame Sarr dafa caaxaan. Waaw, moom kay tàllal sengoor ba Daal na ko ci kanam, waaye adversaire bi daa mel ni da koo contre kii attaqué. Nee na ko delloowaat naa la ko loxo ndeyjoor ba. Ah, adversaire am pare na. Xool leen taxawaay bi. Ah, tey làmb ji dina neex. Waaye arbitre yaa ngi ci digg géew gi. Naan leen gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Heure bi jot na. Waaw, ah, tey jii tey làmb am na dëgg tey. Tey jii ku xool ci tëgg làmb ji ngeen xam ne ah, jeunesse Thiès jóg nañ taxaw, jeunesse Thiès jar nañoo jàppale. La ma leen waxoon, Mame Sa ngi noonu. Kii la tuddee boppam, parce que ma ngi noonu, mu ngi koy jox dernière consigne. Maa ngi leen gaaw leen. Maa ngi leen tey fu mu nekk nii. Ah, confiance totale. Sëriñ ñee ngi takk seeni dernier morceau, ñu ngi takk seeni dernier téere. Ah waaw, ah, tànk tànk. Arbitre bi nee na ko génne, nee na ko waaye dinaa yóbbaale tànk bi. Tey ah, tey bis la boo xam ne kenn du ko caaxaan. Allahu akbar, allahu akbar. Waay waay waay, xool leen forme Mame Sa bi, xool leen forme bi nga xam ne moom la xale bi indaale. Ah, Ablaye Ndiégène pap ñu naan ko papa, mu ngi koy defal dernière takkaay yi. Sëñ Abdallah Ndiégène mu ngi koy simil daal yi, Ablaye ngi koy simil daal yi, waaye Mame Sa ngi noonu. Ndeysaan, xool leen ci ginnaaw ko fii, ñoom ñëpp am confiance tey. Ku ci nekk joxe na sa dernière consigne. Waaw, Mame Sa ngi naan leen jël leen seen temps. Ay, mu ngi diri daal yi, waaye mu ngi koy diri, mu ngi diri daal nii comme ni ko mag ñi di defee, mu ngi koy diri di ko génnaale. Ah, la ma leen waxoon rek, ñu bàyyi ci xel. Par force doole nag, incha Allah Mame Sa day daan, ndax tey jii nii c'est le grand retour. Tey jii nii c'est le premier jour cinquième combat. Tey jii nii bis la boo xam ne ci confirmation wane ni carrément ne kenn dootuñu daan. Waaye tey jii nii bis la boo xam ne ku yéex doo gis jël. Maa leen ko wax, bisub tey jii ku yéex doo gis jël, ndax Mame Sa li mu indaale du arbitre ne pip mu song, déedéet, bu arbitre ne pip dana taxaw xaar. Waaye billaahi wallaahi, bés bu ko adversaire bi songee mu daan ay fraction de seconde. Maa leen ko wax, bés bu ko adversaire bi songee, dama ne mu daan ko ci ay fraction de seconde. Bàyyi leen ci xel bu baax, Mame Sa du ñëw rek song, déedéet, dina taxaw xaar, déglu adversaire bi indi. Bu adversaire bi diisee song, Mame Sa dina ko jóg. Waaye wallaahi bu ko adversaire bi songee, Mame Sa dina ko daan jël boo xam ku xeex doo ko gis. Waaw, arbitre baa ngi làmbatu xool ba xam nii ñu, ndax am na mbëri caay caay nag dañuy diwoo carte balaa ñoo. Arbitre bi nag nii làmb na kanam gi, làmb mi ngi làmb ginnaaw gi, xool ba xam takkaay yi baax na, waaye itam xool ba xam nii ñu. Mais adversaire am moom daa mel ni daa teel a pare. Ah, adversaire bi lu mu indi tey. Waaw, arbitre baa ngi joxe dernier conseil yi nag, ñu ngi naan leen lii mooy règlement bi, lii la ñu nangu, lii la ñu nanguwul, bul dóor fii, jàppal lii, lii ak lii mooy conseil. Arbitre baa ngi leen laaj. Ah, instant bi émotion yaa ngi jóg. Ah, mu ne ba dem na kën wax ma dem day taal lépp lu waay doon jaay, billaay tey lay lam. Waaw waaw, parce que adversaire bi tey na ko ne ko fii mooy sama rëdd baax, boo amee ci rek am leneen ko doon. Moom saa ko defal naa ko ma ñëw sànni ko sengoor bi ci ginnaaw. Arbitre sifflé na, arbitre ba sifflé na. Ñaari mbër yaa ngi léetoo, ñaari mbër yaa ngi léetoo. Arbitre sifflé na. Ay waay, ñaari mbër yaa ngi léetoo, ñu ngi doxantu ci biir géew bi. Adversaire bi arrière na, Mame Sa taxaw di ko déglu, loxo yaa ngi balancé ci kaw, ñu ngi léetoo. Waaw waaw, Mame Sa taxaw na comme noonu leen ko waxee di déglu adversaire am. Waaw waaw, ñaari mbër yi taxaw na, ku ci nekk ngi jàng sa moromam. Ah, def na ko lu Balla Gaye bo nee na ko ba xam yaa ngi may gis. Adversaire bi nee na ko ba xam yaa ngi may gis. Mame Sa ne ko billaay maa ngi lay gis, ñëwal seet. Ay boo ak tee da nga xam ne maa ngi lay gis bu baax. Ñaari mbër yaa ngay léetoo, waaye tribune baa ngay toj. Déglu supporteru Mame Sa yi, déglu leen supporteru Mame Sa yi. Ah, Mame Sa tey ndam rek. Waaw, adversaire baa ngi def ci kawam, Mame Sa ngi arrière, Mame Sa ngi dem gauche delluwaat droite, taxaw di ko déglu. Ay bii lamb, ay bii lamb. Mame Sa ngi taxaw, Mame Sa ngi taxaw. Adversaire bi dugal na tuur, Mame Sa génnee ko, da doon cokkaas. Adversaire bi cokkaas na, Mame Sa génnee ko. Ah, Mame Sa mi tey pare na pour xeex, pare na pour bëre. Allahu akbar, ay fii combat. Ah, gaa yaa ngi léetoo léetoo bu gaaw, mel na ni nag dañoo bëgg a songante. Cokkasaat na, Mame Sa taxaw di ko déglu. Cokkasaat na, Mame Sa taxaw di ko déglu.
Waaw, Mame Sa ngi xool adversaire bi def na ci baax. Mame Sa taxaw da ko ñëwal. Ay boo ñëwee, ay boo ñëwee. Ah, ñaari mbër yaa ngi léetoo waat, ñaari mbër yaa ngi léetoo waat, waaye kenn du arbitre. Xoolal ni arbitre bi di jànge action, xoolal ni arbitre bi di jànge action. Ay waay, day jeex day bàyyi sàmm xamoo tax li nga def bis bii kenn dootu ko fàtte. Waaye bis bu rëy ngi nii nag, bis bu rëy ngi nii, le grand retour de Mame Sa. Ay mbër yaa ngi leen, arbitre bi woo na leen, arbitre bi sifflé na, woo leen rek, kaay leen ci digg géew bi. Waaw, bëre baaxi góor la, nee na dóoru leen, fayiwu leen. Waaye nag combat bee ko laaj, ndax combat bi du combat bu ñuy saax saax. Arbitre bi nee na ngeen bëre, sifflé waat na. Ñaari mbër yaa ngi leetoo, ku ci nekk xam nga sa tànk di xool sa morom. Ah, bi yoon nag Mame Sa accéléré na leetoo bi de. Mame Sa ngi dox ci kawam, Mame Sa ngi dox ci kawam, yóbbu na ko gauche, yóbbu na ko droite. Mame Sa ngi dox ci kawam. Ah, gars yi, la ma leen waxoon de, la ma leen waxoon de, Mame Sa dina taxaw déglu ko. Waaye ay bu songee, ay bu ko adversaire bi songee, ku gëmm doo gis jël ba. Ñaari mbër yaa ngi ci côté sëgi, ñaari mbër yaa ngi ci côté tuuti, ñu ngi ci côté saaku yi. Ah, ñaari mbër yaa ngi foofu. Mame Sa cokkaas na bàyyi, adversaire baa ngi ñëw. Mame Sa ngi taxaw di ko déglu, adversaire baa ngi ñëw. Mame Sa ngi andi, adversaire baa ngi ñëw, cokkaas na, Mame Sa génne. Ah, gars yi, làmb jaa ngi accéléré nag, làmb jaa ngi accéléré. Ay arbitre ba xool arbitre. Ñaari mbër yaa ngi leetoo, waaye leetoo bi accéléré nañ ko de. Ñaari mbër yaa ngi leetoo. Mame Sa ngi dox ci kawam, Mame Sa taxaw na xam ci boppam. Mame Sa ngi dox ci kawam, Mame Sa ngi dox, cokkaas na, jël na tànk ba, Mame Sa daan na ko la mu leen.
Waaw,
Waaw, mbër. Mbër, war nga gaay yi.
Waaw, lii lépp li nga gis nii la rek. Ñi taxaw ñi ñoo ma dooleel, jàppale ma. Xam nga, may ma confiance. Maa ngi sant nag sama waa koñ, waa Mana Fall, waa Kër Issa. Mënu ma la wax fan laa dëkk, mënu ma la wax Kër Issa laa dëkk, mënu ma la wax Mana Fall laa dëkk. Su ma xewlee ñoom ñëpp a ñëw. Barke Serigne Bamba, taxaw ma. Maa ngi sant sama président Samba, maa ngi koy sant bu baax, taxaw na ci affaire bu baax a baax. Waaw, di sant gars yi jàpp si combat bi yëpp. Après nañ gisee dans beneen plateau, incha Allah, ma sant leen ñoom ñëpp, incha Allah.
Dal gi nga andi ci combat bi. Ci biir reportage bi maa ngi naan Pambay luur bii nii de miinu ma ko, mais teewlu gi muy teewlu ragal naa ko. Te ma gis adversaire bi muy waaj a bi muy bëreel mi ngi miime wuti ko, te teewlu gi sa waay di teewlu, yaakaar naa ni saa bu jugee dina ko fa dina mën a def dara. Effectivement bi mu songee sax, bi mu la songee rek ñu gis bëre bu doy waar. Lan ban chargement moo nekkoon sa bopp ba tënkoon la?
Si ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sunu ñaar, sant si ñu ci yoon bi, sant sunu ñaari waajur. Waaw, lamb ji nii rek la ma doon demee, ndax ndam li man dong soxla ma ko. Comme ni ma faral di wax sama signature rek, man ay taalibe ñoo may supporter. Sama koñ la fa nekk si daara, barke Serigne Bamba la ko jeexalu ko. Ay daara kese la, booy ndaw yooyu ñooy génn seen 10 dërëm, seen 100 francs. Barke Serigne Bamba, lu may reeree sax des fois ñooy ñëw cotiser. Booy ci njaxas bi ci laay lekk.
Ñëwal ñu ci combat bi.
Waaw.
Balaa ngaa jug di nga sant gërëm.
Waaw, si noonu la demee. Combat bi nag ni lañ la ko mën a bëree ak conseil, suma conseil yi coach yi laa topp. Waaw, coach boo àndee ak ay kilifa, lu la wax rek dañ ciy tënku.
Mais chargement bi nekkoon sa bopp lan la? Man miinu ma la lambi Thiès, miinu ma ko. Mais Pambay mi nga xam ni miin naa ko, wax na ma ni kii mooy Mame Sa, coach Modou Anta la tudde boppam. Ma ne ko loo xaw ma ci lu bëri, mais xam naa ni am na chargement bu mu bëree waale.
Si sama dernier combat ma fi mujj, damaa juum.
Te loolu waruma. Loolu waruma. Lamb dama cee bokk. Mbëri di bëre grand combat ñii, ay Mbàkke, ay Boy Jaxaaw yi bëre grand combat, ñoom ñëpp amul ku ma ci yàggal, ñëpp dama leen daan ci ay one minute. Lamb moo xamee demee nii rek moo tax ma jël sax adversaire yi, mais samay morom jël.
Ki nga bëreel champion la.
Non, ndaanaan la.
Trois combats, trois victoires, yombul.
Ndaanaan la.
Ku la rawoon ci lambu tey dabi nga ko, ndax faree na nga jungel mbisaan muy ndaanaan bu nga xam ne ku lambu bàyyi xel la woon.
Si, ndaanaan la, ndaanaan la. Di ko ñaanal ba may combat buy bëree keneen koo xamante ne xawma ko ak dëkkul Mana Fall. Waaw, Yàlla may ko ndam, waaw.
Loo ñëwal ñu ci cant ak gërëm bi.
Waaw, di sant ñi jàpp si combat bi yëpp, di sant Pape Doumbouya Prestige, maa ngi koy sant, li ma waxoon gis naa ko. Di sant Birame Souleye, maire actuel bu zone nord. Di sant sama waa koñ nag, comme li ma la waxoon sànq, daara ji, waa daara Moon Njëgeen, waa daara Pandiaye, waa daara Palum, xale yi yëpp seen ñaan egsi na barke Serigne Touba. Maa leen di sant bu baax a baax, di sant waa Kër Issa, di sant waa Mana Fall, di jël santu Mana Fall di ko teg ci loxo Aziz Café, bu jàllale ma ko ci ñëpp. Bu ma nee Aziz Café rek lim naa waa Café ga ñëpp. Waaw, di sant waa Mana Fall bu baax a baax, di sant sama waa kër papa, sama mag Papa Ndiaye taxaw, gis naa taxawaay bi. Sama mag Baye Malick Casamance, gis naa taxawaay bi. Sama tantam Babalo France, gis naa taxawaay bi. Lépp luñ ma waxoon def nañ ko, barki Serigne Bamba.
Lu ne sa kanam.
Waaw, li ne sama kanam mooy lamb rek, ñun lamb rek la ñuy suivre.
Yan adversaire potentiel ñooy ñi nga xamante ne nii xëy na munoon nañ laa bañ ndax daa am lu nekkoon ci sa ginnaaw, tey dabu nga loolu, tudd leen ñu xam ne Mame Sa pare na te mi ngi ci seen kaw.
Fii koo fi tudd da nga koy may promotion.
Loolu amul, waxu mbër la, dëkkal ñi ngay dëkk.
Lamb Thiès, man li may wax mooy.
Lambu Thiès, lamb li xew Ndakaaru xew Thiès, dëkkal ñi nga xam ne ñoom nga war a bëreel.
Ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp.
Problème bi, xam nga luy problème bi, boo ko tuddul tam amateur yi moom la ñu combat yooyu la ñu soxla, tudd ko.
Si am na ñooy war a bëre, xam nañ seen bopp, te incha Allah du yàgg dara di nga déggaat ni Mame Sa am na combat. Incha Allah raa di nga dégg ni Mame Sa am na combat, incha Allah.
Jërëjëf Mame Sa, dinañ ko bisaat incha Allah.
Ah Samba, waaw, ñu ngi sant ñëpp, bàkk Serigne Bamba. Amet xale la, xam nga, man daal li ma koy ñaan, xam nga, di ko conseil, na gëm boppam, nu ngoo entraîné, xam nga, xale bu ndaw la. Waaw, barke Serigne Bamba, laamu da cee am wàll, barke Maam Serap Fall. Waaw, di sant ay Pablo yi, xam nga, gaa yëpp ay mu ndaw, xam nga, seen taxawaay rafet na quoi, barke Maam Serap Fall. Li ma koy wax daal, na gëm boppam, entraîné, xam ne dara jomb ko, xale bu ndaw la, barke Serigne Bamba. Ay Samba Ndour, gaa yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bégee.